Mbokk yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dellu soit nañu ci benn émission bu bees ci seen émission Al Irshad. Tey dañu bëgg def ñetti tomb ci li ñuy waxtaan, mooy importance bi nga xamante ni bii l'islam jox na ko ak riyada, muy sport. Nga xam ni ndaw li, balaa mu am xam-xam dëgg, balaa dëndam di ubbeeku, balaa mokkal di ko yomb, faw mu nekk ndaw loo xam ni jàmbaar lay doon. Waaye xam ngeen ni ñu ngi ci daara bi nga xam ni moom la sëñ Gora Seye taxawal fii ci diwaanu Mbour. Comme ni ngeen gisee tout tànk yi nii di jàng, ñu bëri ci ñoom mokkal nañu, am nañu aw yoonu mokkal ak seeni ay jàngalekat yi nga xam ni dañu takku farlu. Xemem teef gi mooy fexe ba xale yi am xam-xam bu am solo, surtout ci Alxuraanul Hakim. Waaye ni ma leen ko waxee sànq ci njëlbéen, am xam-xam lu am solo la, waaye dafay fekk ñu utal ko dënn boo xam ne ci la ñu koy def. Dënn boobu dañ koy waajal ci wàllu njàmbaarte, ci wàllu takku, ci wàllu farlu. Dañuy wax ni ashabun qawiyun xayrun wa ahabba ila llahi min shabin daif. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëgg lool ndaw lu jàmbaar, ndaw loo xam ni dafa nekk ku yaafus, ndaw loo xam ni du liggéey, ndaw loo xam ni xamul ni dëgg-dëgg xam-xam dafay tegu ci cawarte. Waaye ñu bëri ci ñoom tey jii ñu ngi def avancement bu am solo ci wàllu karaté, te ñu ëpp ci ñi nekk sama kanam ay xuffaaz lañ, maanaam dañu mokkal Alxuraan. Di wane ni kon fii ci daara ji da ngay mokkal Alxuraan, jàng yeneen téere, wante itam di defaale sa sport ci ni mu jaadoo. Alors, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Met, maa ngi lay nuyu. Ziar nañ la. Alors, dañu ñëwoon nemmeeku la ngay former ay xale yoo xam ni ci daara ji la ñu nekk. Ma gis ni doonul xëy na loo xam ne yomb na. Alors, nan nga fexe ba xale yi tey, ndongo daara yi tey, nga def ci ñoom performance bi ci wàllu sport?
Oui, sëñ bi, maa ngi lay nuyu, di la ziare, di la jaajëfal si gane si bii nga ñu gane si pour di kontaan si question bi ñuy répondre quoi. Voilà, lii dafa mos a nekk sama passion depuis bu ma nekkee Kaolack, bu nekkee xale. Si Ndiaye Onda Karate Club, mooy Bido, c'est Youssou Ndiaye, maître Souleymane Cissé, actuellement il est membre de la Fédération Sénégal de karaté. Moo ñu formé comme moo ñu def li ñu def tey. Voilà, moo tax bu ma ñëwee fii Mbour aussi, il fallait que may imposer aussi man tamit li mu doon dund, ma koy dund, jëm ko partager ak boy yi quoi. Voilà.
Mais lu tax nga xemeem ñëw daara? Parce que ñu bëri dafa am bët boo xam ni moom la ñuy xoolee daara, moom la ñuy xoolee ndongo daara bi, moom la ñuy xoolee. Alors nga indi def benn révolution quoi, ñëw ci benn daara fii nga xam ni daara ju mag la, nga ñëw créer fi benn dojo quoi, di former ay ndongo daara.
Waaw, effectivement, parce que dama xool benn action dañoo jël na pour les sports de professionnels, dañ ko jël uniquement jagleel ko pour les étudiants, pour les écoliers quoi. Or que ñu bàyyi ndongo daara yi fii ci kanam quoi. Moo leen non, loolu warul ma nekk quoi. Fu gars yi nekkee champion, ñi war nañ fa ne nekk champion quoi. Te puis j'ai aussi conviction booy, non seulement ñi dem di participer, mais dama bëgg ñu dem di gagner, am détermination, être champion du monde, être champion d'Afrique comme les autres professionnels au niveau extérieur que si au Sénégal. Voilà, maa leen dama leen koy gëmloo sax, maa leen il faut ngeen bañ loolu. Bu leen nangu rek école française bi rek ne lépp si ñoom ñoo war a def lépp quoi. Non, vous aussi, il faut y aller jusqu'au bout. Mais nag il faut ngeen liggéey, il faut ngeen travailler pour être des champions. Voilà, man sama conviction loolu la, rien que pour ça, pour ñu nekk ay champions.
Nga jël ndongo daara yi def leen ay champion.
Bien sûr, incha Allah, li si kanam rawati bët. Na ñaan Yàlla, Yàlla, Dieu est puissant quoi, moo yor lépp, mais ñun suñu détermination loolu quoi, dem jëli affaire yi.
Mu nekk lu am solo loo xamante ni bii pas-pas la, mais dafay laaj itam beneen tëbbin, muy wàllu détermination bi nga xamante ni bii am na ko, ndax dañu xawoon a rafle koo xam ni am na qualification ci benn domaine di xemmeem ñëw ci daara yi. Kon am na beneen changement, beneen révolution boo xam ni mu ngi judduwaat. Bu weesoo pas-pas bi ak détermination bi, am na leneen ndaw lu nekk ci ndaw ñi nga xam ne ñooy def tey karaté. Ana Mal? Dama koy woo mu ñëw. Mal, kay met dina ma may ma waxtaan ak yow tuuti. Alors, na nga def, Mal? Nañ jàkkaarloo ak suñu caméraman yi. Noo def?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Alors, yow, kañ nga wàcc alxuraan?
Man jàppatuma ko de, waaye boo mu nekk xale laa fi ñëw.
Yaa ngi mokkal ba léegi?
Waaw, maa ngi mokkal, waaw.
Ah oui.
Waaw.
Alors, pour ma xam ne mokkal nga, dafa am benn aaya: Auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, ya ayyuha alladina amanu la tulhikum amwalukum wala awlaadukum an zikrillah. Également.
ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Macha Allah, mu nekk ay bu mujj ci suratul munafiquun.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, laha ma kasabat wa alayha ma kasabat.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا
ala qawmil kafirin. Macha Allah, macha Allah. Xam ngeen ni kon kii dafa mokkal alxuraan. Alors maître, kii ci ban fi mu ne fan la toll ci?
Waaw, actuellement booy bu ñu commencé yàggul pas tellement, mi ngi ceinture blanche, mais ñu ngi préparé pour def ceinture jaune aussi, passation.
Mais yaa ngi yëg moom progression bi muy def?
Si, bien sûr. Booy niveau bi sax dépassé nañ ko, mais maa leen tey loolu quoi. Man affaire ceinture du sama moyen quoi. Man li ma bëgg rek mooy que waa performance bi, voilà, ak compétitivité bi, loolu moo nekk samay objectif.
Alors Mal, à part alxuraan, am nga yeneen téere yoo jàngaat?
Waaw, jàng naa yeneen téere kay.
Jàng nga Laxdari?
Jàng naa Laxdari, waaw, ak Asmaa bi, Muxaddima.
Jàng nga Asmaa bi?
Waaw, jàng naa kay.
Muxaddima.
Ak Ibnu Asir, waaw.
Jàng nga Ibnu Asir?
Ak Nahju bi Sëñ Tuubaa tamit jàng naa ko.
Nahju.
Waaw.
Macha Allah, fan lañ yëpp fi lañ la ko jàngale?
Waaw, lépp fi laa dalee
Fi nga dare, fi nga dale, fi nga mokkale.
Waaw.
Ba léegi yaa ngi fi?
Waaw, ba léegi maa ngi, waaw.
Jàng téere xam-xam yi.
Waaw.
Di defaale en même temps karaté.
Waaw.
Alors bu weesoo xam-xam bi, gis nañu ni yoon bi nga nekk moom, alhamdulilah, mais ci wàllu karaté aussi, ci wàllu sport bi, est-ce que am nga ci ay mbëbët?
Waaw, am naa si ay bëgg-bëgg bu baax, waaw.
Ñu mel ni lan? Nekk champion.
Waaw, bëgg naa nekk champion, jël ay coupe d'Afrique, yooyu yëpp bëgg naa ko jël, incha Allah.
Macha Allah, alhamdulilah. Voilà, mu nekk Mal. Alors vraiment nag faaw ma présenté la suñu mbokku téléspectateurs yi, jàkkaarloo ak suñu gars yi ñuy filmer. Kii bokk na ci ñi nga xamante ni bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon digle ci ay jamonoom ay jeunes yi ñuy jàng war fas, ñuy jàng jëfandikoo fit, ñuy jàng mën a jëfandikoo xeej. Dafa am solo parce que day tax nga nekk jàmbaar, day tax nga sawar, day tax nga am détermination. Kii bari na ay ñoo xam ni âge bi ñu am, bi ñu ko amee, ñu ngi ci yeneen, ñu ngi bonde, xëy na foofu lañ toll, taxul ñu bon, waaye foofu lañ toll, ñu ngi am yeneen xalaat ci wàllu col ko. Alors moom mu ngi yittewoo xam-xam, mu ngi yittewoo muñ coono, mu ngi yittewoo nekk ku mën boppam ci wàllu sport. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, vraiment am ci yow yaakaar ëllëg ci beneen révolution bi nga xam ni bëgg nañu ko ci fi ñu tëj. Foog ni loolu dong mooy àdduna, foog ni ñu jàng loolu dong ñoo am xam-xam, lu war a dañ la. Muy benn révolution bu am solo boo xam ni daara bi sëñ Gora Seye taxawal fii ci diwaanu Mbuur def na ko, te ñëpp war cee ànd nag. Xale yi jàng, am xam-xam, jàng ci yeneen làkk comme français, comme anglais, mais ubbi seen bopp itam ak seen dënn ci wàllu sport. Karaté lañ fi commencé, mais du yàgg, incha Allah, yeneen xeet sport dana fi amaat. Yenn saa yi xale yi daañu dem am ay match football, dem football yi. Yooyu yëpp ouverture la boo xamante ni bi bu ñu fàtte ni Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na dundal ci àdduna, di liggéey ci àdduna ba mel ni da ngay dund ba faaw, comme ni mu digle itam ngay liggéey ngir sa alaxira ba mel ni suba nga fiy jógee. Yàlla suñ Borom subhanahu wa taala nee na: wabtaxi fi ma ataka lahu daaral axira wala tansa nasibaka mina dunya. Kon loolu lu ama am solo la. Alors bu weesoo sport bi itam, wax naa leen sànq ci njëlbéen ni am na ay xale yoo xam ni dañoo mokkal, comme Mal mi bokk na ci ñi fi jëkk a mokkal fii ci daara ji. Mais am na yeneen xale yoo xam ni dinaa def ak ñoom yeneen démonstration, xeetu imtixaanaat, pour dëggal ak confirmer xufaas yi, muy ñi mokkal alxuraan fii ci biir daara ji. Ni ñu leen ko waxee woon sànq, mbokk yi, ci bi ñu nekkee ci démonstration bu am solo bi nga xam ni ndongo yi doon nañu ko def ci suuf ci wàllu sport. Waxoon naa leen ko ci njëlbéen, comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee: shabun xawiyun xayrun wa ahabba ilallahi min shabin daif. War naa tax ndaw lu nekk kon di gën a yokk sa njàmbaarte, di gën a góorgóorlu ba temps perdu yi ngay am nga def ko ci wàllu sport. Sport nag bari na ay façon. Maa ngi fàttaliku benn téere roxu salaat bi nga xam ne nekk ci sax julli ak naafila mina riyada, waaye dafay laaj nag ci wàllu xóotal chaque action ci julli ban jeexeetal, ban impact lay am ci santé doomu aadama. Muy benn téere bu am solo bu imam Abdourahim Rafi bindoon, doon benn libaane, ndeysaan. Bu ko defee, ni ma leen ko waxee sànq ci njëlbéen ni itam, bu weesoo démonstration yi ci wàllu sport, am na itam démonstration ndax dañu am ay xufaas ñoo xam dañu mokkal alxuraan ci daara ji nga xam ni Serigne Gora Seye moo ko taxawal fii ci diwaanu Mbuur. Alors maa ngi ak kenn ci sama ndongo yi nga xam ni fii la ñu mokkale ci daara ji. Ma bàyyi la nga nuyoonte ak nit ñi. Noo tudd?
Abdallahi Fall.
Alors Abdallah, li tax ma indi la fii, dañu bëgg a feeñal liggéey bu am solo bi nekk ci daara ji. Gis nañu say nattangoo yu def ay démonstration yu am solo ci wàllu sport, Alors yow nag dañu bëgg sa démonstration nga defal ñu ko ci Alquranul Hakim. Alors dama bëgg ci Suratul Ahzab, ci fi ma ubbi yam ci aaya 6 ak 7. Aouzu billahi min asheytan rajim, bismillahi rahmani rahim. Wa id axasna min annabiyina mithaqahum wa minka. Nga continuer eggaleel ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا. صدق الله العظيم.
Jërëjëf Abdallah, ñu ngi lay sant bu baax ci démonstration bu am solo boobee, ci njàng mu sell mi, ci njàng mu yiw mi. Loolee mooy jëmmal njàmbaarte gi jàngalekat yi nekk fii ci daara ji di dund ci njàngin wu sell yi nga xam moom la ñuy jàngal tout tànk yi. Bu ko defee, Seydina Abdallah, am na beneen taalibe bu nekk ci sama wet. Yow, noo tudd?
Abdoulaye Ñing.
Abdoulaye Ñing. Alors Abdallah, gis naa, xaaral, man maay seet fu ma neex. Abdallah, man maay seet fu ma neex. Demal nga toog sa place, waaye man maay seet fu ma neex ma ubbi. Alors Abdallah, ci suuratu Mariam, ci aaya 52, 53. Aouzu billahi min ashaytani rajim, bismillahi rahmani rahim. Wa naadaynaahu min janibi tuur al ayman wa xarabnaahu najiyan. Mën nga ma ko jàngal tajwid bu sell? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. واذكر في الكتاب إسماعيل
إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا. ورفعناه مكانا عليا. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل، من ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. صدق الله العظيم.
Macha Allah, barakallahu fiik, barakallahu fiik. Macha Allah, njàngin wi am na solo lool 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 lool. Ah, wax am sama beneen mbokk, waaye yow noo tudd?
Alioune Fall.
Alioune Fall. Alioune, alma sa téere ma xool. Alioune, alma sa téere ma xool, ma ubbi fu ma neex. Suratu Ahzab, Nuur, Kahf, Ibrahim, Yusuf, Tawba, Araf, An'am. Alors Seyda, ah waaw, An'am la kay. Alors dama bëgg nga commencé ma jàngal ma ci An'am ci diggante aaya 94 95. Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna Allaha faaliqu lxabbi wannawa yuxriju lxayya min almayiti wa muxriju lmayiti min alxayyi zalikum allahu fa anna tufakuun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون.
فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يشركون. صدق الله العظيم.
Amma yasifuun, da nga juum, amma yasifuun. Macha Allah. Mais fi ma la tibb moo xaw a diis, ndax dafa bari lool ay kàll, dafa bari lool ay galgal. Inna Allaha faliqul habba wa nawa yuxrijul xayya min al mayiti wa muxriju. Dafa am ay pièges yu am ci biir. Barakallah fiik, wax dëgg Yàlla jàmbaar nga. Wa huwa allazi anzala min alsamaai maan fa axrajna bihi nabaatu kulli cheyin fa axrajna minhu xadiran. Dafa bari ay galgal, mais macha Allah, barakallah fiik. Yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla kantanal la, yal na Yàlla dooleel la. Waa taalibe bu ndaw bi sama kanam nag, yow noo tudd? Ah, waxal bu baax.
Mohamed Diouf.
Yow fan nga ñuy jàngal tey?
Shamsu kuwirat.
Acca, jógal toog ci kaw. Acca, bismillah, jàngal ma bu baax Iza Shamsu Kuwirat.
Bismillahi rahmani rahim. Iza shamsu kuwirat wa iza nujumu nkadarat wa iza aljibalu suyirat wa iza al-asharu uttilat wa iza al-wuhushu hushirat wa iza al-biharu sujjirat wa iza an-nufusu zuwijat wa iza al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat wa iza as-suhufu nushirat wa iza as-samaa'u kushitat wa iza al-jahimu su'irat wa iza al-jannatu uzlifat.
علمت نفس ما أحضرت.
Macha Allah, sadaqallahul azim. Tubaarkalla, tubaarkalla. Ah, Mouhamed Lamine, ah, yow sa Isa Samsu bi ni nga koy jànge dafa am solo. Ah, mbokk yi, defe naa ni gis ngeen fi ay démonstration yu am solo ci taalibe yi. Kenn ku nekk, waxuma la façon bi muy jànge, ni ñu respecté ahkaamu tajwid yi, waaye dal gi ci nekk ak mokkal gi nga xam ni mokkal nañu ko. Loolu lépp di njàmbaarte gi nga xam ni moom la ñi nekk ci daara ji di taxawee, te ñu dénk leen ay xale ñu leen di jàngal. Loolu ak parlu la. Waaye nag ñu ngi ci sant bu baax almujahidul akbar, Sëriñ Gora Seye mi nga xam ni moo taxawal daara ji ci njàmbaarte gi muy def, nga xam ni lépp da koy def rek, yéene ji mooy doomi jullit yi mokkal alxuraan. Loolu mu nekkoon ñaareelu ponk bi nga xam ni moom la ñu lale woon tey suñu émission Al Irshad. Ñetteelu ponk bi, xam ngeen ni itam ci daara ji ñu nekk, bidaaya bi ba nihaaya bi yëpp dafa tënku ci taazimu ismullah, muy événement bi nga xamante ni bii bu dëkk bi nekkee ci jàmm, bu nekkul ci jàmm, kenn ñaanu ko Yàlla. Bu dal amee, bu dal amul, kenn ñaanu ko Yàlla. Fu ñu mën di toll, lu ñu mën di am, lu ñu mën di xalaat, lu ñu mën di dajale, base bi, mabda bi, ci la lépp lalu, muy taazimu ismullahi al azam. Loolu nag tey ci mooy nekk suñu ñetteelu émission, ñetteelu ponk bi nga xam ne ci la ñuy tëjee émission bi. Ginnaaw démonstration yi ci wàllu sport, ci wàllu xam-xam, muy tartil bi ci des nag waxtaan lay doon, ñu koy seq ak sëñ bi, sëñ Gora Seye. Bu ko defee dañuy waxtaan ak moom ci ren bis Yàlla bi nga xam ne dañ ci màggal 90 turu Yàlla yi ak juróom-ñeent, les 99 noms d'Allah. Jàppal nañu ko date, xam naa dañ ci waxtaanaat yeneen ak yeneen, waaye ci date bi ñu ko jàppal ak waxtaan bi ñu koy waxtaanee mooy li tax incha Allah sang bi nis kiis dañ koy daal di dalal ci suñu jotaay bii, séq ak moom waxtaan incha Allah ci li nga xam ni moom la ñuy waajalee bis boobu di taazimul ismillahi al azam. Ni ma leen ko waxee woon sànq ci suñu ñetteelu partie émission bi nga xam ni ci la ñuy jeexale. At mu nekk, mouvement serviteur de l'islam wala mouvement les serviteurs de l'islam, ca bopp ba di Serigne Gora Seye, dañuy am bis boo xam ni dañu koy jagleel Yàlla Mawlana Xaalixul Jalil. Ñépp ko xam agenda boobu ci àdduna bi yépp, surtout Sénégal, muy bis bi ñuy màggal les 99 noms d'Allah. Dinañ ci def yeneen i émission ak yeneen i waxtaan ci importance bis yi, waaye jàpp nañu date bi. Xam ngeen ni at yi ñu weesu dañu am ñaari at yoo xam ni màggaluñu ko. Li ko sabab mooy li fi xewoon, yal na ko fi Yàlla jële, muy Covid 19 ak li mu fi indi ci ay conséquences. Bu ñu demee ba mu dellu gannaaw ba ñu jàpp date boobee nag, day nekk xibaar bu neex lool. Moo tax tey ci émission bi ñu am benn partie boo xam ni moom lañu ko jagleel, ndax bi ñu jotee xibaar bi dafa neex lool ci ñun. Sang bi, mu am mbégte lool dalal la, ndax ci yow dong laa mën a amee confirmation jàpp bis boobu nga xam ni muy fekk jullit yépp.
Waaw, asalaamaaleykum Mouhamadou Mansour. Gannaaw bu ma nuyoo ñëpp, di ndokkelewaat sunu dongo yi nga xam ni ñoo fi doon tari sànq alquran, def fi tajwid bu neex ak maxaarijul xuruf yeeg ahkaam yi tajwid yëpp. Di ci gërëm sunu sëriñ boobu di fa jàngale, Ibrahima Ñing, di ko bëgg alquran te mën ko. Loolu yow xam nga ci dara. Bu loolu weesoo it, li nga wax, ñoo ngi ci 10e édition, fukkeel bi ci màggal tur Yàlla yi. Nga xam ni at miñ koy mujjee màggal, defe naa sax mosuñoo dañ di ko màggal, ndax daaw fii lañ ko defee ci salle bi, waaye defee wuñ ko woon Thiaroye Azur. Ñu bëgg nag ren loolu confirmé na, ñëpp xam ni dinañ màggal tur Yàlla yi ca Thiaroye Azur. Li ko dalee 8 heures ci suba la ñuy tàmbali di tudd Yàlla, ni nga ko gisee ci programme bi, waxtaan ak jullit yi ci ñeenti tur yi nga xam ni ren moom lañ jël, muy alxaafid, rafix, al muzillu ak al muizz. Yooyu mooy tur yi nga xam ne tey ñeenti tur la. Ndax xam nga day tur yoo xam ne kenn benn mënta dem bàyyi sa morom. Ñu waxtaanee ko ren, dinañ ci def waxtaan bu yaatoo yaatu. Téere wu ñu bind tam ci tur Yàlla yi, dinañ la ko jox nga wan ko, présenté ko mbokk yi. Bu ko defee ñu mën a waajal nag màggal turu sunu borom yi subhaanahu wa taala.
Alors dañu daan gis ay jamono yenn saa yi ñaar la doon nekk Ñaari ismu yu ñuy waxtaane. Yenn saa yi mu nekk ñett, waaye ren mu nekk ñeent: muzillu, muizzu, xaafidu, rafi. Lu tax, sang bi?
Waa, xam nga xaafidu ak rafi.
Waaw.
Ñaari tur la yoo xam ni boo waxtaanee benn bi munoo bàyyi beneen bi. Loolu la ñuy wax mutaqaabala. Maanaam boo waxee bii bàyyi bii rek, day du mat. Moo ngi mel ni muzillu ak muizz. Xam nga muzillu munoo wax ni waxtaan ci muzillu ba mu jeex te waxoo ci muizz. Ndax qul illahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha. Soo xoolee ci lépp lu muy ànd, dafay ànd ñaari tur yooyu. Ki nga xam ni mooy fekk ku bew, bu dee nguur la, mu rocc ko, duñ ne sax toroxal ko, waaye su toroxal muzillu mooy wàcce nit, toroxal ci ak yiwam. Waaye itam moom lañ toroxalee ñi nga xam ne ñàkk gëm Yàlla. Ismu muzillu ngay jëfandikoo. Ñooñu Yàlla da leen toroxal ci ñàkk gëm. Ñi Yàlla teral, walillahi izza wa li rasul wa li mumin, Yàlla teral jullit ñi ci ngëm Yàlla muy muizz. Xëy na sax bëgguma dugg ci waxtaan bi, dinañ ko gën a yaatal ci tur yi nga xam ne ni muizz ak muzillu mënuñoo dem bàyyi benn, mënul dem bàyyi moromam. Rafiq ak xaafit, benn mënta dem bàyyi sa morom. Kon nag ñu xam ni ren tur yooyu dinañ ko yaatal bu baax a baax a baax. Waaye ma wax la ne itam Alxuraan moo wax ni walillahi asmaul husna fad'uhu biha. Dafa am sama xaritu ustaas ma ne da nga bëgg aaya boobu, ma ne ko mooy sama dalil, sama tegtal ci màggal turu Yàlla yi. Muy bis boo xam ni genn bis la ci àdduna ñu ciy màggal turu sunu borom yi. Te Yàlla moo ne man maa yor tur yi gën a rafet, woo leen ma ci. Walillahi asmaul husna fad'uhu biha. Waaye wa zaru allazina yulxiduuna fi asmaihi sa yujzawna ma kaana. Ñi nga xam ne am na sax yenn tafsirkat dañ ne ñi nga xam ni ñoo bàyyee benn bennal turu Yàlla yi, ak ñi nga xam ne dañuy jël turu Yàlla yi di ko déformer. Wa zaru lazina yulxiduuna fi asmaai. Mooy tey Mouhamadou Mansour, dinaa wax école indil ma téere bi si turu Yàlla yi bi ma bind. Seet ko ci côté bibliothèque bële. Nga xam ni damay waxtaan ne boo gisee lasraar ñu bind ci téere, waaye dem ba ci biir am lu bari ci lasraar ñu leen ne ko nit ñi bàyyi.
Day xaw a niroog jibar.
Dafay dugg ci modifier turu Yàlla. Wa zaru lazina yulxiduuna fi sa yujzawna maa kaanu. Nga xam ne ñooñu sunu borom subhaanahu wa taala moo leen ni dumaal boppam. Loolu nag li ko waral mooy.
Dafa mel ni.
Waaw.
Maa gën a.
Yaa ko gën a jekk. Waaw, li ko waral mooy yaa ngi gis ni ñoo ngi nekk ci jamonoy njabar. Téere bi boo ko xoolee, am na partie buñ ci bind ci lasraar, waaye ñoo ngi ciy wax itam ci nit ñi jamono jiñ toll. Mouhamadou Mansour, loolu dama koy wax très sincèrement, xëy na sax mu jaaxal la, mooy wàllu njabar, wàllu bëgg sëriñ ni ko Sénégal di def. Moo tax léegi nit day ñëw ne ma: "Sëriñ bi, ñaanal ma." Ma la bàyyi naa ñaan, bàyyiwuma ñaan Yàlla ci turam yi, waaye ñaan wii waa Sénégal di def moom nangootuñu ko, ndax li mu jege shirk, li mu jege njabar, waaye dañuy jël turu Yàlla yi di ko soppi. Loolu nag lu ñu ko may mooy bi ñu Yàlla dimbalee ñu gëstu ci ay turam, ñu xam ni dañu war a woo Yàlla woogu rafet ci turam yi. Qul ud'u llaha aw ud'u Rahman ayyan ma tad'u fa lahul asmaul husna.
Mais damaa gis ci téere bii nga bind nii, dañ ciy jàngal nit ñi sport, muy riyaada, riyaadatul badan, maanaam fi ngay waxee des bi ngay des def ay awraad, def ko defal bii 177, bii 90, bii 2000. Da ngay xiirtal nit ki ci moment boobu mu gën a yaatal munaajaat bayna al abd wa rabbi.
Loolu mooy sababu bis bi. Bu ñu defee ci sababu zahir wane ne lii moo tax, mooy dañu bëgg nit ñi dem ci turu Yàlla yi, bind di ko ci ñaan directement. Mouhamadou Mansour, mën nga ñaanal sa bopp, sañ nga dem doomu aadama bu sell ñaanal la ci turam yi, waaye ñu bañ ko déformer, bañ ci boole ay njaq, bañ ci boole ay njabar, bañ ci boole wane sa bopp, waaye ñu def ko rek li wajhillah. Moo tax bis bii ñuy màggal tur Yàlla itam, bokk na ci li tax ñu koy def mooy nit ñi am tawxiid. Sëñ bi, nit mënta am tawxiid Te xamul turu Yàlla. Soo xamee lan mooy muizz, nga xam ne tedd nga ak teraanga, moo xam bu àdduna la, tedd ngay ngëm, Yàlla rek moo ko yor. Soo xamee luy raafi, nga xam ni daraja jum mën a doon, muy daraja waliw yi, daraja yi nit jum mën a am ci président, daraja jum mën a am, Yàlla rek moo ko yor. Donc turu Yàlla yi dafa am lu muy def, mooy dafay jox nit ñi tawxiid. Te ñun loolu mooy sunu combat, mooy dañu màggal turu Yàlla yi, ci sunna lañ ko teg nag. Ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ne Yàlla yor na 90 tur ak juróom-ñeent. Inna lillahi taala tis'a wa tis'a isman mi'atin illa wahid man ahsaha daxalal janna. Yàlla moo ne sunu borom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne Yàlla yor na 90 tur ak juróom-ñeent. Képp ku ko wattu wala nga benn bennal ko di ko comme nii ñu koy defee, sa yaram araamal na sawara. Moo tax at bu jot ñu jël ñeenti tur mbaa ñetti tur, benn bennal ko, waxtaan ci nit ñi xam tawxiid, xam luy turu Yàlla. Kenn mënul xam Yàlla itam te xamoo turam, kenn mënul xam Yàlla te jaaroo ci turam yi. Kon màggal turu Yàlla yi du bidaa bu ñu def, dañ ko teg ci sunna, teg ko ci alquraanu karim, ngir lan? Nit ñi mën a xam Yàlla, nit ñi mën a topp Yàlla, nit ñi bëgg a ñaan itam ñu bind ay téere yu ñu jaar pour ñaan, bañati dem ci ab njabarkat wala ci koo xam danaan maa mën mu jógee ci loolu. Waaye nag sañ nga dem nag ci nit ku mel ni Mouhamadou Mansour, mën nga dem ci koo xam ne yaakaar nga tawxiitam, nga ne ko ñaanal ma loolu.
Moom itam mu sukk jàkkaaru ak Yàlla, ñaanal la Yàlla.
Ñaanal la, waaye bañ a nekk def ay xarxa fuufa wala di njabar wala di jël ay xaatim yoo xam ne dañuy jël turu Yàlla yi defar me ko, mooy wa zaru lazina yulxiduuna fi asmaihi sa yujzawna ma kaana yaxlamun.
Jël xam-xamu mathématique soppi ko leneen lu mën a gaañ nit te méngoowul ak xam-xam daanaka mënu ko jël xam-xamu mathématique soppee ko loo xamante ni xëy na pour gaañ nit la, comme ni ñu koy waxee ci seen xaatim yeex yooyu noonu. Te alors que Yàlla ubbi na ay nawafis, ay bunt yu bëri yoo xam ni mun nañ ci ñaan Yàlla bu baax a baax a baax.
Asraar, defe naa ni waxtaan nañ si.
Bu baax.
Xam nga ni ump ma. Bu ma demee ba tegee ko côté, am na lu tax. Mooy gëm naa ni jël turu Yàlla di def ay azkar, di ñaan sunu borom, dafa gën a gaaw, dafa gën a sell. Ñi nga xam ne mënul ñàkk sax nga ñaanal nit, mooy nga dajale ay xale ñu jàng alquran wala ñu tudd Yàlla, nga boole ko tudd Yàlla ñaan, dafa gën a sell di jël ay xaatim, ay xawaatim ak yeneen yoo xam ni bokk ci. Waaye daal ci tënk, mooy ñu xam ni le 12 mars mooy bis bu ñu jagleel 90 turu sunu borom yeeg juróom-ñeent. Dañ koy màggal, bisu màggal Yàlla la, bisu sant Yàlla la. Waaye la bis la boo xam tam dañ ci fas yéene ñaan sunu borom subhaanahu wa taala. Ñuy ñaan képp ku fa ñëw nga indi sa kurus wala loo mën, dinañ la jox ci turu Yàlla yi ñuy liggéey, moo xam raafix, moo xam muidd, moo xam muzill, moo xam xaafit, nga di ko wérd di ñaan sunu borom. Buñ jullee tàkkusaan ba noppi nag, leeral ñeenti tur yooyu lan moo ko waral, tur bu ne lan la làmboo, ngir nit ñi joxe fa am tawxiid. Kon bis la boo xam ni dañuy santaat sunu borom subhaanahu wa taala ci màggaayam, ci jalaalam ak màggaayam ak taaram ak tedd ngaam bi nga xam ni moom rek moo tedd, moom rek moo mat, moom rek moo mën, moom rek moo xam, moo jara ñaan. Ñu màggal sunu borom subhaanahu wa taala ci le 12 mars ci Thiaroye Azur. Maa ngi woo nag ci turu xarakatul umaalul islam, di mouvement serviteur de l'islam bi ma jiite. Ñëpp waaj ko, ñu xam ni amul lenn lu waral ñu koy woote lu dul màggal Yàlla sunu borom. Ñun ñëpp ñu ñëw màggal sunu borom subhaanahu wa taala ci turam yi, ñaan ko ci turam yi, waaye sant ko ci turam yi ngir mu dollil ñu. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Lii benn lu ñu doon mottale suñu émission la, annoncé waale leen bis bi le 12 mars lay doon. Waaye dinañ ci def sax yeneen émission yoo xam dañ koy jagleel waxtaan tuuti ci importance su téere bii nga xam ni Serigne Gora Seye moo ko bind. Téere bi tome 1 la. Dama koy lire barke démb ba yàgg, ma gis ni lépp ci xam-xam mu ngi ci. Nekk te benn page bu ci nit ki décortiquer, mun ngay xëy suba ba ngoon di connecté sa diggante ak Yàlla. Ni ngay scotché ci sa WhatsApp, ci sa YouTube, ci sa téléphone ngir dajale information yi nekk ci àdduna bi, ba téléphone bi nekk ci sa loxo permettre la le monde mujj nekk benn village planétaire. Fu ne nga mën faa dem, fu ne nga mën a xam li fa xew. Noonu la la téere bi di permettre benn page, waxuma page connexion de, mooy benn page ci livre bii nga am ci connexion si diggante ak Yàlla, ba nga xam ne mën ngaa xëy suba ba ngoon di ci jaamu Yàlla. Gars yi, dañuy xool page yi nekk ci téere yi, bañ a yemale suñu temps yépp ci paas yi nekk ci connexion yi. Mun nañuy connecté suñu diggante ak Yàlla ci di ko jàng, di ko ñaan ci ay ibadat. Temps bi ñuy def ci réseaux sociaux yi, Am na réseaux sociaux bu gën a jige, bu gën a jàppandi, bu ay information gën a fiable, mooy sa diggante ak sa borom mi lay wax, mi nga xam ni moo lay wax yaay kan, mi lay wax fan ngay teg sa tànk, mi lay wax nan ngay dunde, mi lay xamal sa présence ci kaw suuf, ngir nga mën a am waneen tëbin foo mën di toll sa diggante ak Yàlla. Xeeb ko ci njalbeen, jàpp ni li la desee moom nga war a gën a jox valeur. Loolu nag mënoo ko am lu dul ci nga dëkk ci di déyanteeg Yàlla. Te ci téere bii nag yu mel noonu mu ngi ci. Moo tax ma di leen baaxee ni bokkut ak Nature Med bi ñu defoon ci wàllu xam-xam. Bii téere la buy tax nga xam Yàlla. Xam Yàlla gi itam ni ngay mën a jaamoo Yàlla. Jaamu Yàlla gi itam mooy nga xam Yàlla, turam yi ni mu amee solo, nga génn sa bopp ci bokkaale. Ñu lay menacer ngay tiit, ñu lay xupp ci liggéey ngay tiit, ñu lay wax ci waxu jibaar ngay reculer, waaye da ngay xam ni Yàlla rek moo fi nekk te moom dong nga am, te jox nañu opportunité bu ñu ko mën a jaamu. Kon fexe leen ba am téere bi balaa bis bi, le 12 mars 2022 lay doon, incha Allah, ci Caaroy Azur. Dinañ ci def yeneen i waxtaan. Maa ngi leen sant bu baax ci bàyyi xel geek ànd bi seen émission Al Irshad ci seen TV. Di leen jox dox daje aljuma bi ñu dëgmal ak beneen numéro. Daañu gën a yaatal bu boobaa lépp lu tënk ci bis boobu ak ni mu amee solo, ndax daañu gën a approfondir suñu ay waxtaan ci téere bu am solo bii nga xam ni moom la sëñ bi bind, méngale ko ak bis bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.